Hello YouTube, welcome leen sama YouTube channel bi. Alhamdulillah. Tey na dama sonnu because dew ma dawi, waaye dama tëb tëb yu bëree bëree bëri si biti fii si backyard bi, and then dama def jumping jacks yu bëri and dama def jump squat yu bëri, plus dama also def exercise yu bëri démb. So moo tax suma yaram bi mu ngi, bu ma jógee exercise yàggu, and then ma ñëw sangu, ma ñëw lekk, and then ma sangu, and then ma ngi relax bu bugga dee. Ba man xam ma ñëw def vidéo bi nii bala may dem si biti. Dama war a dem si biti, hopefully taw bi na bàyyi, but right now mu ngi taw, so hopefully taw bi na bàyyi. Dama war a dem si biti jënd few shopping si néeg bi bala xale di wàcc school. So na ngeen def yéen, naka seen talaata bi tey, si lu ngeen nekk? So tey dama ñëw pour def vidéo bi while I'm doing suma makeup bi, pare ñu waxaale yenn ideas yoo xam ne dinañu mën a dimbale ñu xool àddina si beneen boor, ñu gis ko beneen boor, loo xam ne dinañu dimbale si suñ luñ dëkkee, ni ñu dëkkee si àddina si, ñun suñ bopp ak ñeneen ñi ni ñu dëkkee si àddina si. Àdduna is all about soo demee ba nga xam ne nii yaa ngi si àddina si te yaa ngi mag, ngay gën a wecc sa xalaat si yeneen yi, ok? So tey dama bëgg a wax about rejection, ok? So dinañ ko talk about as we go with this makeup thingy. Xam sax ban color makeup laay def, I don't even know. So xam nga ñun saka ñun nit ku ñu bëgguñ rejection, bëgguñ rejection. I don't think ne benn xeet bëgg na rejection, but ñun nit ku ñu gën a bañ rejection xamut. Ñun rejection xam nuñ koy waxee si nit ku ñu su xalaf mooy comme ça nga ñëw si man ne danga bëgg dara, may la déedéet. Su ma la waxee déedéet, reject naa la. Xam nuñ koy waxee si xolof reject. Man de xama reject nuñ koy waxee si xolof. Xaw ma na dafa xamut ndax xaw man maa ko xamut. Suma xolof yi xam nga baaxut. So ñu si bëri bugguñ rejection. Ah, dëgg la, rejection neexut a bugg, waaye yenn rejection dafa baax. I know, xam naa di nga wax ne "What the hell?" Di nga wax ne "Amy, what kind of a person says that?" Yenn rejection dafa baax, ok? Te dinaa explain why I say that, ok? Yenn soo buggee dara si nit ki, and then xamuloo ko, wala nga wuti dara xamuloo ko, parce que ñun doomu Adama Njaay, ñun ñu si bëri dañ ñu dee reject depuis time xale. Léegi nga bëgg dara, sa kilifa yi xaaye la, wala sa mag xaaye la, wala sa yaay xaaye la. So why? Because ñun saka ñun nit ku ñuul, saka ñun Gambia ak Sénégal, nit ñi dañ dee gisee rejection another way round, like dañ ko dee gaaw wax nag. Ñun liñ mën si wax déedéet, déedéet, dañ ko dee gaaw wax ba nga xam ne dañ koy wax si dara loo xam ne sax miinuñ ko. Moo tax suñ doom yi si bëri sax faalewuñ déedéet bi. Soo leen waxee déedéet tam, dañuy ñëwaat rek, toppaat la bu nga def lu nga loolu noonu, parce que ñu dañ di wax déedéet si loo xam ne miinuñ ko, ndig dañ ko miin ak suñ waajur ni ñu yaree, loo wax rek ñu ne déedéet, loo def rek ñu ne déedéet. So because yaa ngi miin déedéet déedéet bu bëri boobu, yow after daf dee dem ba déedéet bi dootoo ko faaleeti. Te lii baaxut, lii daf ñu dee xam. Dañ war a wecci nu ñuy gisee rejection, nu ñuy gisee déedéet bi ak nuñ koy handulee, ak dañ war a xam kañ lañ war a wax déedéet, parce que déedéet bi dafa war a miin déedéet. Du nekk ne dañuy wax déedéet rek suñ ko miinut, and then after suñ ko miinee, suñ ko waxee, xale yi duñ ñu faale. Su dee mag la tam, mag bi duñu faale, parce que dañ koy wax saa yu ne rek. Dañ war a xaar ba nga xam ne déedéet bi jot na te miin nañ ko, ñu soog koo wax, te suñ ko waxee buñ si dellu gannaaw. Dafa des lan la bot, parce que àdduna nit nit rek la. Mun ngaa wax déedéet yenn yi si dara, and then after nga ñëw def ko, but warta nekk saa yu ne ngay wax déedéet déedéet lu ñàkk fere lu ne, and then nga ñëw defaat ko, if you know what I mean. Saka soo yar xale, dafay tax xale yi duñ miin rules, Su xale yi magee si loolu noonu, lu leen nit wax déedéet lu ne dañ koy def rek, foog ne ndax danañ si gi awee, foog ne ndax danañ si rëcc, parce que yow noonu nga leen yaree. And then daf leen di indi life bu difficult saka xale bitim réew yi nga xam ne seen rôle si boo ko topp rek di nga sonn. Réew bitim réew ku ne xam na ne seen rôle si moom soo ko topp doo dee gi awee, melu ni Africa. So loolu la ñuy talk about tey, rejection ak when to reject and why, lu tax nga war a reject, lu tax nga war a wax déedéet yenn yi, ak suñ la waxee déedéet lu tax warul laa naqadi. Ok, lu si mun a jàngee si déedéet bi, ak déedéet bi lu mu la mun a jàngal, ak déedéet bi nu mu ko mun a gisee ba du la naqadeeti. Ba pare yow déedéet bi kañ nga ko war a wax ak waroo ko ne di wax saa yu ne. Si loolu noonu rek laay focus tey, because su ma waree focus si yeneen different wax yi yëpp dafay nekk too long, vidéo bi dafay gudd, ba pare duma mun a categorize yëpp si benn vidéo bi. Dama bugga from now on su may def topic yi ma jël benn aw ñaar rek ma focus si, ma break ko different angle so ngeen xam exactly lu may wax. So yeah, so like I said, comme nu ma ko doon waxee rek, déedéet bi dañ ko dee bañ parce que dañu dee yar in a way nga xam ne déedéet bi dañ ko dee gisee in a way ba nga xam ne dañ ko dee bañ, even though dañ ko dee wax saa yu ne, dañ ko dee wax saa yu ne, dañ ko dee dégg saa yu ne, ba tax suñ ko déggee sax yenn yi duñ koy faale, waaye ba tey bugguñ ko parce que bugguñ déedéet bi. Daf dee tax ñu ñàkk lu bari, daf dee tax tam ñu def yu bari yu ñu warta def. Lu ma miin si loolu mooy because bugguñ déedéet dafay tax ñu def lu ñu warta def pour bu ñu nit ñi reject. Déedéet bi, reject bi duhut ne rek soo demee xuti si nit dara mu ne la déedéet, du loolu rek de. Gis nga comme ni ñuy def sax pour ñu am xarit yu bari, ni ñuy def ngay liggéey si barab nga xam boss boo xam ne baaxut, nu muy def baaxut, wala xëj na war ngaa nekk moo honest to them, waaye doo ko ñemee wax bi ko yaa ngi wax ne su ma ko waxee suma boss bi duma buggati, wala nga ne su ma nekkee honest liggéeykaay bi nit ñi duñ ma bugg. Soo nga nekk foofu noonu di pretend saxat yi nga nekk foofu noonu yëpp ngay pretend di def loo war a def, di pretend pour nit ñi bugg la. Loolu noonu yëpp ragal rejection bi la. Rejection mooy comme ça su ma la wax, su ma waxee ne bugguma kaas bi, kaas bi duma ko usati, bugguma ko, mooy ne reject naa kaas bi. So ñun because dañ dee bañ rejection bi, daf dee tax ñu def lu ñu warut a def, daf dee tax ñu dund si dund goo xam ne duñ mus a kontaan. Dafay tax ba su xew xamee sax suñ ma ko yëgalee damay wax ne su ma demut dañ may reject, su ma demut dañuy wax ne man dama bon wala nangam nangam, wala su ma xamee xew kenn du ñëw. Xam nga Afrique noonu lañ di wax, nga dégg yow soo demut soo xamee xew kenn du ñëw. Soo léegi yaa ngi dem si xew bi waaye xam nga jógewul sa xol bi, yaa ngi dem just because soo xamee xew bugg nga nit ñi ñëw. Looloo tax nga gis Afrique sax nit ñi dañuy dem xew néewuñ fa dara lu dul jëw, fecc sax duñ ko def. Am na si ñu bari ñoo xam ne buñ demee xew Afrique fecc sax duñ ko def, néewuñ fa dara lu dul jëw, parce que ñu ngi dem si xew waaye safut leen, jógewul ci seen xol bi, dañ koy def rek pour bu ñu xamee xew kooku ñëw, parce que ñu ngi ragal rejection. Ñu ngi ragal ne ñoom suñ demut wala ñu dem def lii nga xam ne moom la ñëpp di def, kon ñoom nit ñi dañ leen di reject, nit ñi dañ leen di bàyyi si bàyyi, kenn du bugg a xam ak ñoom affaire, and just reject leen. Xam nga soo nit ñi ñun ñu si bëri soo gisee ñuy bañ rejection bi lu si bëri is because ñun du ñuy enjoy, du ñuy bugg ñun si suñ bopp pour ñu nekk ak suñ bopp te xamuñ nit. Du ñuy bugg a nekk ak suñ bopp te xamuñ benn nit bu ñuy dimbale si suñ bopp, parce que bugguñ suñ bopp kuñ nekk. Fuñ toll rek ñu ngi wut xarit yi ñuy dimbale, xarit yi ñuy waxat, xarit yi ñuy làngal di naan ataaya di wax xarit, because ñun duñ toog di lire book, duñ toog di jàng knowledge, Duñ toog di def dara loo xam ne daf ñuy dimbale. Fuñ toog rek ay wax la, ay ataay, ay xaqataay, ay jëw. Waaw, moo tax ñun dañuy nekk di wut rek ay xarit, di wut rek nit ñi pour nit ñi jël ñu. Xam nga li may wax ni, pour nit ñi buñ ñu mere, pour nit ñi, pour ñu blending ak nit ñi. Si loolu rek la ñuy nekk suba, ngoon, guddee, bëccëg. Dangay gis ne moo tax su xew xamee, suñ la ko yëgalee, soo bëggut a dem sax danga dem, parce que yaa ngi wax ne su ma demul danañ ma génnee, danañ ma reject, du ma nekkati si, du ma mën a tee ànd ak nit ñi. Te because yaa ngi dem si xew bi just pour nga ànd ak nit ñi, dem xew bi jógewu si yow, it's no point, parce que dangay dem foofu nekk fa di jëw, wala ngay seet ndax jox nañ la si pasul yi wala joxuñ la pasul, di xool ñii luñ sol, di xool borom xew bi lu mu xam, lu nekk ngay sikkaange because jógewul sa xol bi. Dama bugg a use xew bi rek as an example, but it's not just about xew when come to this, ok? So ñun nit ku ñuul, ñun nit ku ñuul, ñun kuy bëgg blending, ah, ñun kuy bëgg blending, ñun ñooy sa maam. Ñun nit ku ñuul, ñun bañ nañ ko ba lu kenn du def ñun duñ ko def. Par exemple, ñun kenn ku si jóg, ah, doone xaaral ma defee nii lii, man nii lii nii laa ko bëgg a defee. Déedéet, dangeen ne xaaral ma defee ko nu ko nit ñi defee, ndax su dul loolu du ma blending. Xam naa ñu ne soo jógee, soo demee si dëkk fekk nit ñi fecc benn tànk, ngay fecc benn tànk. Soo fekk nit ñi doxee benn tànk, ngay doxee benn tànk. Dégg naa suñu waxin boobu noonu te understand naa ko very well, but ñun suñu yenn waxin yu si bëri daf ñu lor, dégg nga? Parce que waxin boobu noonu, soo demee si place fekk nit ñi doxee benn tànk, nga war a doxee benn tànk yow tam. Ah, waxin boobu noonu, lu tax ñu wax ko mu ngi fa, dafa xuute ak ñun niñ koy defee, fa xuute bu baax a baax a baax a baax. Waaye ñun ñu si bëri dañ koy defee just anyhow because xamuñ sax kañ lañ ko war a use. You see what I mean? Xamuñ kañ lañ war a use waxin boobu noonu. So luñ bugg a def, for exemple, dañuy wax ne xaaral ma defee ko nii parce que noonu la ko nit ñi defee. Déedéet. Yow, for exemple, su fekkee nii nga ko bugg a defee te nii mooy yow wéy te wóor na la ne nii is not gonna harm nobody, danga ko war a mun a defee noonu. You don't have to wait and just say that I'm gonna do like this, dinaa def nii, dinaa def nii, because noonu la nit ñi di def. Su boobaa yaa ngi def pour nga blending. Gis nga, blending ñun daf ñu indil lu bëri. Soo nekkut blending nag, danga war a xam thick skin. Thick skin mooy danga war a nekk koo xam ne comme ça doo jël waxi nit ñi trop. Loolu dinaa ko def another topic, waxi nit ñi topic. Loolu is another topic, du mun a xaj fii yépp, but dinaa el di def di topic yi nii, life topic yi nii, dinaa el di ko def gradually, slowly, slowly, ok? But tey damay focus si rek rejection ak lu tax suñ la rejecté warul laa naqadi. Reject, like I said, reject mooy kuñ delloo. Reject mooy delloo, comme like o buggoo dara o nga, comme ñun nuñ koy waxee si wolof. So because ñun ñu ngee bañ rejection, dafa tax ba dañuy dund loo xam ne du ñun. Ñun ñu si bëri nag, du nit ku ñuul rek de, àdduna yëpp la. So because ñu ngee bañ rejection, dañuy dund loo xam ne du ñun, di def loo xam ne pour nit ñi bugguñu, pour nit ñi ànd seeg ñun. Loo xam ne xalaat nañu suñ ko defee nit ñi duñ si ànd ak ñun rek, duñ ko def. Loo xam ne kële mu ngi ko def, nit ñi bugg ko rek, nga ne man tam dinaa ko def ndax nit ñi bugg ko. Nga yaa ngi ragal nit ñi reject la for who you are. Yaa ngi foog ne yow soo defee leneen nit ñi dañ lay reject. The reality is nit ñi kenn mënut laa reject, yow yaa mën a reject sa bopp. Gis nga àdduna, nit ñi ñëpp suñ la jëlee di la ceeri, bugg la, xaj la si kaw, ah, fonk la, te yow fonkoo sa bopp, wala yow wóor na leen li ngay def baaxul, ba tey da ngay feel guilty te doo mun a kontaan. Waaye su fekkee ne yow li ngay def doyloo nga ko, te yow bugg nga sa bopp, fonk nga sa bopp, àdduna bi yëpp suñ la rejecté sax, yow da ngay kontaan di célébrer sa bopp suba soo xëyee. I don't know if you got my point. Waaye ñu si bëri dañ dee nekk di focus on nit ñi buñ ñu reject, ba tax lu ñuy def lu ne duñ ko mun a def correctly because ñu ngi ragal di ragal nit ñi buñ ñu reject. Look, nit ñi at the end of the day, su xeboo ñu reject la si li ngay def sax, as long as yow li ngay def xam nga ne you not harming anyone, like I said. Suñ la rejecté sax, yow bu reject sa bopp, yow rek yaa mën a reject sa bopp nga sonn. Nit ñi luñ la bugg bugg, yow soo bugg sa bopp doo kontaan. Guddi gu ne da ngay tëdd, sa xol bi tàng, ngay jooy, ndax du Wala su fekkee yaa ngi xam dara yoo jaar dund ko te mënoo xam move on. Waaye su fekkee nit ñi ñëpp bugg nañ la, bugguñ la, ñu ngi lay reject because of nangam bi ngay def neexul leen, for exemple, wala sa mbir neexul leen wala nangam, waaye yow bugg nga sa bopp, doyloo nga sa bopp, move on nga from loo, the past, whatever that is, that for example that is stressing you, appreciate nga sa bopp. Yow da ngay tëdd guddi nga nelaw, nga gis nga xam ne nit ñëpp nga ko bugg waaye move onut, wala mu ngi xam moom xam na who she is, xam na boppam ne moom du nit ku baax. Nit ñi dañ koy bugg because xamuñ who moom kan la, moo tax dafay guilty, so dafay tëdd guddi du mun a nelaw. Te àdduna is about happiness. Àdduna is about nga tëdd guddi mun a nelaw. Àdduna is not about nga nekk di kontaan bëccëg, guddi ngay jooy, déedéet. Àdduna is about nga tëdd guddi mun a nelaw, bul xam dara lu lay stress, bul nekk di feel guilty about stuff, about who you are, knowing who you really are that people don't know, if you know what I mean. Moo tax dafa baax ngay dund loo xam ne nii dangay dund dëgg. Sooy dund dëgg di wax dëgg, dangay gis ne yow nit ñi suñ la xamul sax di la jooj sax, yow xam nga sa bopp, kontaan nga, doyloo nga sa bopp, dangay tëdd nelaw. Sooy dund dëgg, xamoo xol bu soxot ci kenn, loo xéene sa bopp nga xéene ko ñépp. Lu la nit ñi jooj jooj jooj, lu la nit ñi mere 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 mere, yow dangay tëdd guddi nga nelaw. Xam nga lu tax? Parce que yow xam nga yow yaay kan. Moo tax dëggu dafa am solo si doomu Aadama njaay. Ñeneen ñi nga xam ne tam duñ mën a nelaw mooy ñi nga xam ne dañuy jaaxle trop mbiri nit ñi lu ñuy wax. Waaye like I said, loolu dinaa ko def another topic. Topic bii nii bugguma mu gudd torop. Su ma waree nekk di dem different angle, war a wax area yëpp, fii lay fanaan. Yeneen topic yi yëpp dinañ ñëw, but bii nii damay focus si rejection. So yow jaru ngay forcer di blending torop, wala ngay forcer di defal nit dara loo xam ne bëggoo koo def, wala di dem foo xam ne bëggoo faa dem, wala di def dara, wala di dund si loo xam ne bëggoo koo dund, just parce que yaa ngi bëgg nit ñi ñu jël la, yaa ngi ragal nit ñi reject la. Bul def loolu, parce que loolu du la kontaan loo yow soo tëddee guddi. Also su la nit ñi rejecté, nañ wax mbiri su la nit ñi rejecté léegi naka la. Xam nga si commencement wax naa ne bul dee wax déedéet su fekkee minuloo ko, saka soo yar xale. Bul dee topp rek nga naan leen déedéet déedéet si dara luñ bugg, and then fekk minuloo ko, and then after nga ñëw wax waaw. Dafay tax xale suñ magee si loolu duñ respect déedéet. Suñ respect bu déedéet suñ magee loolu mën na leen a sonal, saka si dëkki tubaab yii nii dañuy dem si seen place yi, dem ci wala def dara loo xam ne li waruñ koo def, foog ne ndax déedéet boobu noonu ñu leen wax is nothing, parce que yow muy nekk seen yaay danga leen di wax déedéet da pare te fekk minute nothing. Loolu la xale yi di miin na ba nga xam ne ëllëg si bi su leen Yàlla dimbalewu daf leen di sonal. Ok, te tubaab yi fii nii seen place yi ak seen rules yi soo ko oytuwul rek daf la dee dugal si trouble, saka soo nekkee nit ku ñuul duñ la dee baalal. Soo nekkee tubaab sax, saka soo nekkee nit ku ñuul nag. So nañ leen di wax xale yi déedéet, wala jos nit ñi in general nañ leen di wax déedéet su fekkee ne miin nañ ko torop, waaye buñ ko di wax suñ ko miinut. Ok, wax naa loolu noonu already. Also wax naa ne jarul ñuy forcer pour ñuy blending, because bugguñ nit ñi reject ñu, ñu ngi bugg nit ñi jël ñu. Nit ñi nit leen comme yow, dañ xam seen xalaat di xalaat, xam seen àdduna di dund. Yow tax danga xam sa xalaat di xalaat, xam sa àdduna di dund. Doo mun a bàyyi sa bos nga topp leen ñoom di def lu leen neex pour ñu jël la. Kon doo def dara lu la neex yow. As long as xam ngay lu ngay def, it's not gonna harm nobody. Like I said, you can go ahead. Su xeboo jëluñ la sax, yow jël nga sa bopp, that's what matter. Su fekkee ne tam li ngay def dafa des ci lan la, like I said, su fekkee ne you're not hurting no one, su la nit ñi rejecté sax, su yàggee nit ñi dinañ la jëlaat, parce que dinañ gis ne you're genuine, dinañ gis ne li ngay def dafa dëggu si yow. Looy def lu dëggu si yow lu ne nit ñi dañ ko dee bugg. Waaye sooy def dara just because yaa ngi bëgg a blending, du dee work. Te sooy def dara just because da nga bëgg nit ñi gërëm la, doo leen wax dëgg, doo leen wax dëgg, ndax dëgg ñi ko bugg bariwut, neexut. Nit ñu bari soo gisee àdduna bi mel nu mu mel, nit ñu bari dañ bugg nga di leen wëyal rek, di leen feccal. Bitim réew sax gune yi si bari boo gisee ñuy mag di sonn, loolu moo tax. Te ñu ngi am fii nii opportunité yu bari yoo xam ne tey suñ magee façon ngi liggéey bu baax bu ne mën nañ ko xam. Waaye ba because dañuy am parents yoo xam ne ñoom ñu si bëri seen parents dañ leen di yar si lu xale bi def rek baax na, lu xale bi wax rek baax na. Duñ ko nangoo wax dëgg, won ko ne àdduna bi dafa naqadi, soo magee tax moo liggéey bu baax ngay sonn.
Soo waxee ñu ne oh xale la, jarul nga koy wax loolu noonu, su magee dina fine. Saka tubaab yu bari noonu la ñuy waxee. Léegi xale bi su demee ba mag nag, fekk mag na nag, léegi nag fine nag, nu muy def? Mu commencé zéro, naan mu ngay dem collège, naan mu ngay dem uni. Du ko mun a def parce que mag na ba am xalaat yu bari. Wala su ko waree def sax, daf koy gën a tardeel. Mënoon na koo def bu mu nekkee xale rek, continuer rek, jeexal jàngam rek, xam liggéeyam, isn't it? Waaye déedéet, because time boobu noonu buggoo koo wax dëgg si àdduna bi, yaa ngi bañ mu sikk la wala ngaa sonn, parce que yar xale neexut, wax si xam rek moo neexut sax. Soo yaa ngi sonn wala nga tayal si wax ji wala nga bañ xale bi sikk la wala nangam nangam, déedéet. Wala nga bañ xale bi ne oh suma yaay de moom duma daf ma dee coow rek. Gis nga àdduna léegi bi, ah, nit ñi nga xam ne nii ñoo xàmmee ñu leen bugg ak ñu leen bañ moo bëriwut. Ndig society ak social media, nit ñi day ñëw di fake. Soo waxee ñu ne la sori si nit ñi nga xam ne dañ négatif, nit ñi nga xam ne dañ négatif, sori leen de. Sooy lii rek, demal si nit ñi nga xam ne dañ positif, nit ñi nga xam ne dañ lay uplift. Uplift mooy comme ni ko xam ne daf lay wax ne la yow de nga baax, yow de princess nga, yow de queen nga, yow de king nga, yow de yow nii. Su ko defee dañ def ne demal si nit ñooñu nga xam ne dañ lay uplift, di la wax lu baax. Bul dem si nit ñi nga xam ne dañ lay wax dëgg, for exemple, wala dañ lay ñooñ dañ négatif. Soo demal si ñi nga xam ne dañ lay ceeri rek, di la wëyal, di la feccal, loo def rek ñu ne baax na. Social media léegi loolu la ñuy jàngal suñ doom yi, loolu la ñuy jàngal even ñun mag ñi. Ñun mag ñi da ngay gis, xam nga lu ñuy wax foo toll si Facebook, Instagram, Twitter, xam nga nit ñi lu ñuy wax. Stay away from negative people de, del dem si all the time positive people de. Del toog ak nit ñi nga xam ne dañ lay uplift. Bul dee xam xarit wala mbokk wala anybody koo xam ne daf lay tear up, daf lay nekk di la put down. Déedéet, dangay dem si nit ñi nga xam ne dañ lay uplift. Yenn yi pour nga uplift nit wala sa bopp, fu mu jaar nga wax sa bopp dëgg. Su fekkee ne yow sa bopp li ngay def baaxul, nooy upliftee sa bopp? Dangay wax ne oh man Ami Jobe lu may def baax na de, so man de man maay the best de. Waaw, fu mu jaar nga wax sa bopp dëgg. Man wax naa leen ko suma yeneen vidéo yi, ne leen suma yenn vidéo yi nu ma koy defee baaxul. Wax naa leen ko téeméeri yoon di, suma yenn vidéo yi nu ma koy defee baaxul, te maa ngi try pour change ko. Maa ngi fight, is very hard, parce que suma culture bi, child marriage bi nu ma def dafa tax ma mere suma culture bi so much. Wax naa leen ko so much, so many times, even though dafa ruslu, it's very embarrassing pour ma wax leen ko, but life is about being honest. Gis nga nit ki soo waxee dëgg, yow sa bopp nga dee save, sa soul, sa xol bi moom nga dee save. Nit ku du wax dëgg du musa kontaan. Waaye anyway, loolu is another topic. This video is not about kontaan and not kontaan and stuff like that. It's about rejection. So because ñun society mu ngee def ñun ñu gis ku ñuy wax dëgg, ku ñu bugg di ñu dimbale pour ñu xam bete xaduna, ñu ngi koy gisee ne kooku dafa négatif, dafa bon si ñun, muy sa yaay, muy sa baay, muy sa xarit, muy sa mbokk. Léegi ku la wax dëgg ku ne, ah, nga ne kooku dafa négatif, dafa bon, ba tax léegi ñun duñ bugg a jege ku ñuy wax dëgg, duñ bugg a jege ku ñu bugg di ñu dimbale pour suñ suba. Lu ñuy bugg rek mooy ki nga xam ne buggut ñu, daf ñuy jël rek di ñu wëyal, di ñu tàccul, ñuy fecc rek. Waaw, suba ak jàmm na suñuy jooy nag, suñuy jooy nag dafay ñëw fompal ñu suñu ronkoñ yi rek, that's it, finish. Loolu rek lañ bugg léegi. It's very sad. Te society noonu lay yaree suñ doom yi tamit. Soo demee Instagram, Twitter, foo dem, even school, xale yi léegi fañ wicc ñu ngi leen di jàngal loolu ne koo xam ne moo lay wax dëgg wala koo xam ne moo lay wax, for exemple, sooy def lu bon ne la bul ko def, kooku noonu baaxul si yow, dafa négatif. Demal si ñi nga xam ne dañ lay ceeri, di la feccal, di la uplift. Uplift mooy di la wax ne yow ku baax nga, yow li nga nekk yépp a baax, yow moom laa, yow moom sa àdduna yépp dana baax, yow moom ku baax nga, yow yaay the best. Su fekkee li ngay def baaxul sax, na nga dem si ku lay wax loolu noonu nga di ko dégg rek, kooku moo baax si yow. Noonu lañu society di def. Moo tax ba ñun léegi bugguñoo jege koo xam ne daf ñuy reject. Xam nga lu may wax ni? Because ñun society mu ñu jàngal ne nit ñi dañ ñu war a uplift rek, te loolu is not real, loolu is fake. Society, social media ak society is not real, is fake. In real life fu mu jaar rek nga xam nit ñu la nga xam rejection. Ida da nga xam nga bugg dara doo ko xam, ok, ida nga bugg dara doo xam loolu noonu, or nga xam xarit wala mbokk wala jëkkër wala jabar wala yaay wala dara koo xam ne daf lay wax dëgg na la lu nga ne ni baaxut, bàyyi ko. Xas la sax war laa mën a xas ba nga jooy, nga try tëdd guddi xam ne kii lu ma wax dëgg la, nga try woo ko nit nga change. The reality, nit su la buggee fu mu jaar mu wala dëgg, doo si mata sa doom la, doo si mata sa xarit la, doo si mata sa lu manti do. Fu mu jaar rek mu sànni rus yi, Sànni sikkaange yi yépp, wax la dëgg bi, wax nit dëgg boo xam ne daf koy dimbale. Parce que ni ko xam ne sa mbokk la yombul de, parce que dangay xam ne daf lay sikk, dangay xam ne daf lay mere, parce que ni koo xam ne yaa ko jur. Waaye yow lay neex rek nga gëmmu bët, xam ne fu mu jaar rek mu dégg lii, parce que lii moo koy dimbale. Nga gëmmu bët nga wax ko, see boo borom sikk la, see boo borom mere la, ngay ñaan si Yàlla nag ne dana gis li nga koy wax. Su la meree right now sax dana dem toog ëllëg mu xam ne ndeke li ma kii doon wax dëgg la, lii la. You see, lii society lu ñuy jàngal moo ñu sonal. Society lu ñuy won ne ku lay wax dara lu baax si yow léegi kooku mooy sa ennemi, kooku mooy ku négatif ki, danga ko war a suri. Lii moo ñu sonal. Rejection and critics, they are very similar but they are different. They are very similar but they are different. Waaye nii dañ baax. Critics mooy koo xam ne daf lay criticize, like boo defee dara mu ne lii baaxut, lii waroo koo def, la def war lii nii nii. Loolu noonu ak rejection dañ very similar, dañ xalaat nuroo waaye dañ wute. Waaye ñun dañ war a xam ne rejection yenn nii muy da nga bugg nit, nit ki reject la ne la bugguma la, wala da nga bugg a xam liggéey te liggéey bi joxuñ la ko wala dara, wala nga bugg a xam ay xarit te xarit yi jëluñ la. Yenn nii ñun dañ war a xam ne loolu dafa baax si ñun. Number one, soo waree xam ay xarit for exemple te xarit yi jëluñ la, ñu xalaat ne yow doo seen classe wala yow nii wala yow naa. Instead ngay toog di mer for exemple, di jooy, di xal feel bad, wala ngay dem di wuti di jump di wuti yeneen xarit yu la jël, na nga toog nga xalaat, nga xam ne yow Yàlla mën na laa musal, parce que xarit yow soo fa nekkoon xamoo yan façon yi xarit lañ si yow, xamoo fu ñuy mujjee, ñaata nit la xarit yàq seen àdduna. Soo léegi-léeg soo waree xam xarit yoo xam ne yaa ngi bugg a nekk ak ñoom xarit, nanguwuñ wala ñu ngi la reject, danga war a sant Yàlla. Xam na nit ñu bëri ñu even ñàkk seen bakkan ngir xarit, mbala ñàkk seen àdduna, xarit def loo leen lu bon loo xam ne duñ ko doon wasa masa mun a def, wala xarit bitré leen, yàqal leen àdduna lu bon. Soo su la Yàlla génnee si yenn xarit yi, bul mer, bul feel bad, it's good. Toogal, di nga xam beneen xarit boo xam ne nii yeneen xarit wala beneen xarit ne you don't even need xarit yu bëri. As I grow older xam naa ne jaru sax ngay xam xarit yu bëri si àdduna. Mën ngaa xam xàndandoor or how to call it, nit ñi nga xam ne ni ñu ngi sa saakol, waaye xarit kii xarit waroo see xam yu bëri, daf lay sonal rek, parce que xarit neexut. Xarit dëgg boo xam ne dafa loyal, xarit dëgg dafay mel ni sa doomi ndey, neexut, dafa naqadi mbir. Fu mu jaar nga xool ni ngay waxee ak moom, xool ni ngay defee ak moom, xool teraanga yi nga war a séqoo ak moom. Liggéey bu rëy la, jarul nga si xam fukk. Su fekkee xarit gi dafa dëggu, boo si xamee yu bari doo ko mën a def loolu yëpp. So jarul ngay forcer sa bopp pour nga blending. Nu ngay def mooy also doomu adama yaay, but that's gonna be another topic. Doomu adama yaay fu mu jaar nga am hobby. Ñun soo gisee ñuy wut xarit yu bari right now di jéem a blending too much because xamuñ hobby. Ñun du ñuy bugg a liir, du ñuy bugg a déglu dara, anything sax loo xam ne sax lu baax si ñun la, lu bon rek la ñuy bugg a déglu. Du ñuy bugg a def dara, xamuñ dara lu ñuy def loo xam ne moo ñuy keep busy. Ku si liggéey ba wàcc sax xamatoo dara loo def, wala xam doo mun a relax without either xarit ngay waxat wala nangam. Parce que ñu si bëri ku ci xam jabar wala nga xam jëkkër tam xëy na nekku leen best friend. Yéen a ngi dëkk si xuloo ba nga xam ne yéen a ngi dëkk de, waaye nekku leen best friend. But that's another topic. So da ngay gis ne yow da ngay wàcc liggéey, dafa mel ni xamoo jëkkër wala xamoo jabar, da ngay wéet di soxla xarit yi ngay koolanteeg ñoom, wax ak ñoom, mbala nga di leen di seeti, mbala ngay programme fu ngeen di war a dem weekend bu nekk, yéen yaa ngi war a génn ak xarit yi. So da nga dee soxla xarit yi trop, because yow sa àdduna bopp bi, yow sa bopp, yow kenn rek mënoo koo dund. Sa àdduna bi yow sa bopp rek neexut, yow sa bopp rek xamoo dara lu lay war a bigal, xamoo dara loo war a def lu du xarit yi rek nga yaakaar. Loolu lañ war a ba. But that's, like I said, that is another topic. Bii nii dama bëgg a focus rek si rejection yi. So nañ bàyyi di nañ xam ne suñu nit rejecté loolu du dara. Number one, su fekkee ngay wuti liggéey for exemple, xam moo liggéey bi bon nga see war a mun a jàngee, bul mer de, di nga mun a xam liggéey bi again feneen, wala nga xam liggéey bu gën boo sax feneen. Bul give up, bul mer. Xalaatal su fekkee ne xëj na nu nga doon waxee si interview bi noonu it was not confident enough.
Wala nu nga solo si interview bi, it wasn't representable enough, wala sa qualification yi si CV bi, it wasn't good enough. Xalaatal yooyu noonu yëpp, nga try nga defar ko mu nekk better te nga continuer di dem. Wala yenn yi su fekkee ne sax yëpp mu ngi correct, job boobu noonu is not meant for you, wala it's not meant for you right now in this particular company. That's all. Doesn't mean ne yow danga ñaaw wala danga bon wala danga xamul wërsëg. Déedéet, it's just not your time that minute. Yenn yi loolu daf dee happen. Su Yàlla ne lii dana xam waaye waxtum jotagut wala du fii nga koy xamee, danga war a fàttaliku loolu tam. Bul dee jëlee rejection bi rek nga jël ko mu sinkin sa xol bi trop, ngay mu naqadil sa àdduna. Déedéet, ñun ñu si bëri rejection yu ñu xam grow depuis ñu ngi nekk xale di mag ba right now, yooyu noonu daf ñu topp te dafa tax suñu àdduna bi naqadi, suñu àdduna bi bita. Parce que nit su fekkee yaa ngi jël rejection personally, sa àdduna daf dee bita. Su yàggee rek de foog ne man kenn buggut ma, man moom jaru sax may dund si is ba ma dee, ba ma juddoo ba tey maa ngi sonn rek, kenn buggut ma, fu ma dem rek ñu reject ma, lu ma def ñu reject ma. Fekk du loolu. Xam na yenn rejection yoo xam ne it's not the way you seen it. For exemple, mun ngaa dem wuti liggéey, xamoo liggéey, nga fa ne suma boss dafa racist, wala xanaa suma CV baaxul, wala xanaa nu ma solo baaxul, wala xanaa man dama ñaaw rek te ñàkk xorom te kenn buggut ma. Fekk du loolu noonu yëpp. Mun naa xam yëpp a ngi correct, waaye it's just not your time for that job in that time. Nañ leen di xam loolu tamit. Su dee da nga bëgg a nit nga nopp nit ki, nit ki buggut la, mbala nit ki nga nopp ko mu nopp la, dem ba si kanam mu reject la, betray la, ba léegi jarul ngay jël lu noonu personnel di xalaat ne xanaa yow da nga ñaaw, wala xanaa yow kenn buggul la, wala xanaa yow lan la, sa àdduna lan la, yow loo mës a xam lu baax lu ne rek daf by force rejection ñëw rek mu yàqu. Déedéet. Instead xamal ne nit kooku moom moo nekk koo xam ne mënta ngëb nobel. Nobel ñi ko mën a wut ba xam ko bari na de, waaye ñi ko mën a ngëb moo bari wut. Dangay gis nit yaakaar ko mu bugg la, ñëw wut si la, wala yow nga bugg ko dem wuti ko, sonn si ba xam ko, waaye ndax kooku mën a ngëb mbëggeel la? Mën ngaa dem si marché bi nga jënd, nga gis scarf bi mu ngi nice, nga ne ah man de scarf bi bugg naa ko, xaaral ma jënd ko. Waaye ndax scarf bi soo ko jëndee, ndax xam nga noo koy look after? Parce que soo gisee tubaab bi suñ defaree seen scarf ñu di ci def lifin bu ndaw, kayit bu ndaw bu dee ne fii. Suma bos xam na ko sax, xam nga dama ko dog, xaw ma ko kayit bu ndaw duma ko dee like, foog naa dama ko dog. Kayit bu ndaw bu gaay day def seen scarf yi fii wala seen yére yi fii si cat bi, dafa important trop nga riit ko, seet luñ si bind bala nga koo dog di ko sànni. Parce que yenn yi dañ si dee bind ne lii machine waru koo fóot, loxo rek a ko war a fóot. Mbala ñu bind fi ne lii ndox bu tàng du ko fóot. Mbala ñu bind si ne lii soo koy fóot danga koy fóot soft nangam, low level nangam, soo koy fóot dangay def nii def naa. Wala ñu ne la lii dry cleaner rek la, mu dry cleaner mooy bitig yi dee fóot yére, dafa am luñ ko dee fóotee, du dee nekk ndox. Waaye soo jëndee scarf bi rek, for exemple nga ñëw jël lii bi dagg ko rek sànni, wala nga li fi lifin baa ko sax rideau, nga ñëw rek jël scarf bi sol ko sol ba mu tilim rek nga jël dugal si washing machine bi fóot normal comme nu ngay fóotee jean yeeg yeneen yére yi, scarf bi yëpp crumble yàqu for exemple. Xam nga soo baa mooy ne yow mun ngaa dem si marché bi jënd scarf, waaye munoo xamee scarf bi look after ko ba soo ko solee ay xat ci gannaaw ku gis bugg ko. Loolu mooy suñu problème ñun. By the way, suma scarf bi dafa yàgg sax, am na ay xat si man. Nekku ne dama mun a fóot scarf moo tax. This is just scarf. Dama dee like pour use, waaye dama dee jéem a xool yére yi, ay learn my lesson bu ma ñëwee fii xees si yére yi, dama dee jéem a xool noo ko dee fóotee yére bu ma jënd. But dama ko use, dama dee like pour use different things, you know, as an example. But ñun ñu si bëri suñ xoolee luy rejection, ñu xool nu ñuy gisee rejection, xool nu how to deal with it, suñu àdduna dina gën a yomb. For exemple, ngay bugg nit, nit ki buggut la, instead of yow ngay jël di mere sa bopp, di foog ne yow amoo wërsëgi mbugeel de, yow nit ñi daal yow dañ lay sonal rek, yow sa àdduna moom nii rek. Instead of ngay def loolu, na nga xalaat ne kooku moo duur nit ku mën a xamul mbëggeel, nga muufoon nga fàtte mbiram, keneen dina ñëw. Àdduna bi bari na nit, doomu Adama Njaay bari ne, waaye xam na nit ñu bari ñoo xam ne tey bu leen nit toroxalee si mbugeel duñ wutaat mbugeel. Xam nga man xam na si yéen ñi dee wax ne man dee bugguma mbugeel parce que li ma dund. Yéen ñi koy wax xamu leen moo tax man lu ma dund yépp mosuma toog lu mat 2 at 3 at Lu mat 2 at, 3 at yoo xam ne jëluma nit kenn pour jéem a xam jikkoom, pour jéem a dugalanteeg moom. Tooguma lu yàgg sax te sëyuma de. Bu ma jeexalee bàyyi gune foos. Toog naa ay xat te sëyuma. Lu tax mooy wax naa leen ñaar nit laa bëggoon, laa ñëw fi bëggoon a takk, kenn Gambien, kenn Sénégalais, te wax naa leen lu tax demu doon. After that si laa continuer sëy beneen sëy bu suma beneen sëy bu tas ni Gambie, bu yàggul. So it's not like duma dee jéem a try di dugg si sëy de because lu ma jaar, déedéet. Yéen kay da ngeen ma dee yàkkamte di ma roos kay, te duma nangu kenn ku ma roos. Suma sëy bi sax bu mu tasee léegi yàggul anyway, xat sax matu ko matee tam si la yem. So waaye nekku ne dama dee bañ a sëy de. Man dama positive mind. Man xaduna duma musa mun mukk, parce que man dama positive mind. Bu leen ma gis ni may ñëw sama vidéo yi di wax négatif yu si bëri di yuuxu ngeen ak ma positif nag. Du ngeen mës a gis ku ma gën a positif àdduna bu àdduna juróom-ñaar jeex. Ak ma positive te believe in better, te believe in life can always get better, te believe in life can always change and stuff can always be amazing and just stuff that is hard to even explain. Duma your average African minded person or human being minded person that can just sink into negativity and going crazy. No. Waaye dama believe ne as you grow older, àdduna danga war a learn sa lesson, te danga war a take sa time when it's come to love. Doo def rek love bu ñëw rek nga jump. Dëgg la, mun ngaa lucky mu baax, waaye soo lucky du baax. So why don't nga take sa time little bit? Ok, but we're not talking about love today. Dama bëgg a wax loolu out there parce que yéen ñi si bëri yéen a dee wax loolu, moo tax ma bëgg a wax loolu out there si vidéo bii nii. But rejection la ñuy wax. Again, maa ngi ñëwaat si rejection. Rejection mun nga see jàng lu bëri. Soo demee wuti nit, for exemple, borom ne la bugguma la, xalaatal yow ndax yow nu nga ñëwee si moom noonu nga warutoon a ñëwee si moom, ndax ni nga doon waxee ak moom xëy na noonu nga warutoon a waxee ak nit, ndax xëy na yow ni nga doon bindanteeg moom, ni nga doon koolanteeg moom noonu nga warut a def. Xam nga def naa ay vidéo si loolu, def naa vidéo si loolu noonu bi before about nu ngeen dee ñëwee si nit ñi. Waaye lii du pour nu ngeen dee ñëwee si nit ñi de, lii pour rejection rek la. Waaye again, dee leen dee xalaat su leen nit rejecté yenn yi, ndax yéen si nit ki ngeen war a dem kooku ngeen xamut, wala yéen nu ngeen di waxee ak nit ñi loolu ngeen xamut. Loolu yëpp daf koy dee waral. Du ne su la nit rejecté yow ngaa ñaaw wala ngaa ñàkk wala ngaa lii wala ngaa la, loolu is nothing to do with love. Ñi nga nit ki loo ñaaw ñaaw, loo foog foog ne ñaaw nga, nit ñëpp a rafet anyway. Jóg sa say nit ku ñaaw xamul si àdduna bi. Doomu adama Yàlla leen Yàlla defaree dafa wuute, waaye ñun ñëpp a rafet and amazing special people we are, ok? But nit soo foogee ne yow da nga ñaaw sax, parce que nit yaa dee njëkk, yenn yaa dee njëkk a foog ne da nga ñaaw balaa kenn di ko foog. Nit ñun ñoo dee njëkk a criticize suñ bopp, ñoo dee njëkk a wax suñ bopp man dama lii, man dama lële, balaa koo kenn di wax. Xam na ñun ñu bëri ñoo xam ne sax xamuñ self confidence sax ñun nit ku ñuul, parce que ni ñu dee yaree dóor yu bëri yeeg yuuxu yu bëri yi moo dee tax. Soo léegi soo magee noonu nga foog ne ndax xëj na bala nga nekk xale nit ñi di la ñaawal si koñ bi naa la danga ñaaw nangam nangam, nga mag si loolu. Soo su la nit buggut, it's not because danga ñaaw wala nangam, déedéet. Nit koo xam ne moo la gën a ñaaw xam na nit koo xam ne moo gën a rafet sax yow ki nga doon wut. So it's not about ñaaw wala xaalis, déedéet. When it come to mbugeel, it's not about ñaaw wala xaalis. It's about yow nga xam si nit ñi ngay dem, also nga xam nu ngay waxee ak nit ñi. It's all about that. And also ndax nit kii nii is meant for you. Yéen ñi dañ dee dem si nit koo xam ne it's not meant for us, du pour ñun, Yàlla dogalu sax pour ñu xamanteeg moom wala ñu dund ak moom mbugeel. Léegi nag ñun dañuy forcer, su fekkee mbugeel bi xamul rek ñu foog ne ñun dañ ñaaw moo tax, wala nit ki bëggul ñu, wala nit wala man xamul sax, fekk du lool. Yàlla moo dogalu sax sa digganteeg nit ko, waxuma la ak ay mbugeel di fa dox. Loolu yëpp dañ ko war a xam, ok? Also yenn yi su ñu nit rejecté nga nit, yenn yi mën ngaa dem si moom di wuti dara mu reject la, nu ngay handle rejection bi, nu nga koy respecté ak nu nga koy nangoo, te doo saaga borom, doo xuloog borom, dafay tax borom dafay rus ba ñëwaat si yow wala mu joxaat la li nga ko doon laaj noonu. Waaye su la rejecté rek ne la déedéet rek, nga ne ko yaa koy yëg, man soxlawuma la woon sax, nangam nangam, ne xuloog moom, wax ne oh well, tàngoor jëluma la. Waaye su fekkee ne jël nga rejection bi, apprécier ko, ne ko ah thank you, jërëjëf. Su fekkee daf la gëdd sax, xas la sax, nga ne ko waa jërëjëf si li nga wax, dégg naa ko, no problem, it's just not meant to be maybe, or maybe it's just meant to be happening right now or something like nga jël nga tontu ko tontu yu neex yu baax yu am yar. Borom dina toog mu xalaat ne ah waaye kii ban façon nit la ak nu ma ko gëddee yëpp du ko fàtte. Loolu mun naa tas ba borom ñëwaat si yow su fekkee yëfi mbugeel la or something.
Or even liggéey. Yenn yi dangay dem wuti liggéey, xamuloo liggéey bi, ñu reject la, nga handle ko nicely. Ñooñ mun nañoo toog toog ñu koolaat la, wala nga apply sa company bi couple of years later ñu xoola. Nañ leen xam ne rejection duhut lu bon, it's just an opinion. For example, man tey su nit ñëwee ne ma yow da nga ñaaw, wala Ami Jóob dëdëdë yow lii de, xas ma daal, moom loolu la xalaat, opinion am la. Kon man nu ma xamee sama opinion di wax nii rek about life and about dëdëdë, kooku tam opinion am la, mu wax about whatever la bugg a wax. Loolu taxul ne man dama ñaaw wala man dama dëdëdë, whatever lu nit kooku noonu wax. Nit kenn xamut nit, nit rek moo dee xam boppam. Even sa bopp sax, yow sax xamoo sa bopp 100%, saka keneen. Xamoo sa bopp 100% parce que léegi nga ne nangam duma ko def, pare nga ñëw def ko. Soo nit sax xamoo sa bopp 100%, waxuma laa keneen. Keneen ku la xamut sax, ku la xam sax ba tey xamut la 100%, saka ku la xamut. Soo moom lu mu wax jaru yow ngay jël loo rejection. Xam nga loolu yëpp rejection la, rejection dafa fuute. Jaru ngay jël loo noonu too much, di ko sinking, di ko dugal sa xol bi, di feel bad, di feel hopeless, di feel, you know. No, xamal ne rek di wax rek la, opinion rek la. Su leen di wax, for exemple, ni su ñëwee tey ma Ami Jóob rafet nga, Ami Jóob u comment, nice comment, for example, Ami Jóob ku rafet nga, dama like sa vidéo yi, comme suma yeneen loyal followers yi ma bugg. It's just an opinion. It's no different opinion boobu noonu ak ki ma wax ne ma Ami Jóob, for example, danga ñaaw, like ma sa vidéo yi, for example, nangam nangam. Yeah, am na different because bale ne dafa neex, dafa neex a dégg, mu ngi wax yu neex, comme suma yeneen followers yi suñ bindee, oh Ami Jóob sa vidéo yi nii, I like them so much, nangam nangam, wax yu neex nii. Danga dee xool nga ne oh, daf la dee def nga feel good, isn't it? Ñun doomu adama njaay noonu lañ mel, dañ dee bëgg lu ñu def ñu feel good. Waaye nit mun naa ñëw bind like ma sa vidéo yi de, parce que Ami Jóob yow danga dee wax torop, danga bari wax nangam nangam, wala danga dee wax di wax gaaw nii, kenn du xam lu ngay wax, for example, which is true by the way. Jaru may xool kook noonu lu mu bind, for exemple, may mer. Mun yee dafa des si ban façon mood la la fekk. Mun su fekkee mu ngi la fekk si mood boo xam ne yaa ngi stress, xam nga nit su stressé lu koy gën a stress dafa yomb. Moo tax man su ma stressé du may nangu stress bi toog, dama dee jéem a try ba move on, parce que soo toogee si stress bi rek, leneen lu ñëw rek daf koy gën a yokk, di gën a yokk rek, nga continuer noonu. Su yàggee rek nga miin stress sa whole life, sa àdduna jeex na. So waaye su fekkee mu comment bu bon la, for exemple, mu ngi la fekk si mood bu baax, loolu du la naqari. Dafa des yow façon ngi nit nga nag. Xam na nit ñoo xam ne lu leen naqari dafa yomb. Waaye soo xoolee comment bi mu nekk comment bu bon, for exemple, yéen nii dangay xool, xam nga yenn comment yu bon yi dëgg la, waaye nu ko nit ki waxee rek moo naqari, waaye dëgg la. Fekkee borom wax na la loolu noonu, ah mun ngaa ne ah kii de wax na dëgg, man dama dee nekk di wax suma vidéo yi bu di gaaw suma wax ji ba pare dama dee nekk di per lu yàgg, wala dama dee nekk di per gaaw ba kenn du dégg lu may wax. Nga ne ah ok, xëy na dama war a try ma wax ndànk, suma wax yi clair, leer, nit ñi dégg ko, pour suma followers yi ma bugg ñu mën see jàng. Duur sax pour ki la wax ne bugguma la de, kooku moom wax na la already bugguma la, wala xëy na xëy ñoo xam ne dafa desi kooku nu mu ko bindee. Su fekkee dafa wax ne xëy na bugguma sa vidéo yi nangam nangam, wala su fekkee dafa wax ne bugg naa la de, waaye su fekkoon mën ngaa wax ndànk ma gën a xam li ngay wax nangam nangam. Xam nga su waa nga ne ah kon mun naa def lii ndànk pour moom ak ñeneen ñi mooy déglu di si jëriñoo. Su fekkee du pour moom tam nga ne kon mën naa def ndànk pour nit ñi si bugg jëriñoo gën a jëriñoo. You see that kind of thing. Waaye am na yenn critiques yoo xam ne ñun, yenn rejection or critiques yoo xam ne ñu ngi koy xam, ah te ñun mun nañ see jàng ba suñu àdduna di beeta, waaye ñun ñoo ko dee ignore, di ko daw, di ko xooxee négatif, di ko suri, di dem fu nga xam ne dañuy tàccul rek ñuy fecci, te loolu is not real. This is the point I'm making. Rejection duhut lu bon de, dafa des ci nuñ la rejecté ak ku lay reject kan la. Waaye rejection duhut lu bon. Ñun lu ñuy gisee rejection right now ak lu ñuy gisee négatif right now duhut lu bon. This is the reality. Xam na yenn négatif yoo xam ne dafa bon, waxuma loolu noonu, xam ngeen lu tax may wax. Xam na yenn négatif yoo xam ne bonut, ñun ñoo ko dee waaye bon parce que society moo ñuy wax ne dee leen dem si nit ñi leen di wax lu baax rek, dee leen dem si nit ñi leen ñi nga xam ne day uplift you. Ba tax soo xamee doom sukk jut ko, alaawuloo pour wax ko dara lu ko neexut. Loo wax rek mu ne suma yaay dafa négatif, oh my god, suma yaay moom saa wu nekk rek négatif rek. Léegi sa yaay su la waxut dëgg, kan moo lay wax dëgg? Sa yaay su la wëññiwut ci li ngay def, kan moo lay wëññi? Sa yaay su la protectut, guide la, kan moo lay protect, kan moo lay guide?
Ak soo nee si àdduna bi lu la neex def, parce que yow lu ne rek nga xooxee négatif. Soo ñëwee ëllëg bay sonn du sa yaay moom si ngay ñëwaat si moom cog, fekk màggat na ba toog, yow nga war koo dimbale, léegi mu war laa dimbale. Nu mu lay dimbale? Time bu mu la doon dimbale bu nga nekkee xale bu góor mu dimbale la, yaa ngi ko doon xooyee négatif, criticize, whatever. Léegi nag sa time jot na pour nga war koo dimbale, nga sonn parce que déglu ko woon, nga expect mu dimbale la, du la mun a dimbale. Xamul lum la dimbalee, màggat na, sonn na, xat yi yëpp mu ngi lay bring up. So dee leen ràññee, understand the difference between rejection, criticize ak ku nga xam ne daf la bugg. Also dee leen xam ne su leen nit rejecté, yéen ñi ngeen di wuti liggéey xamu leen ko, wala ngeen wuti mbuggeel xamu leen ko, wala ngeen di wuti ay xarit xamu leen ko, xarit yi di jeg leen, wala mbuggeel ngeen nekk si mbuggeel bi reject leen, betray leen, xam leen ne it's not because da ngeen ñàkk wërsëg wala da ngeen ñaaw wala da ngeen lii wala da ngeen laa, déedéet. It's just àdduna noonu la. Dangay fëgg bunt bi mu tëj, nga fëgg bële mu hubbi, nga fëgg bële mu tëj, nga fëgg bële mu tëj, nga fëgg bële mu hubbi. Dangay continuer di fëgg rek nag. Bul fëgg bi mu tëj rek nga toog, déedéet. Fu ne rek suba soo xëyee del fëgg, suba soo xëyee del fëgg, fu mu jaar rek benn hubbi. Àdduna noonu la, àdduna moo yombul rek saatli, noonu la àdduna bindoo. Nekkul ne ñun ñoo bon wala ñoo ñàkk wërsëg wala ñoo lii wala moo tax, déedéet. Àdduna moo yombul rek, noonu la. Te doomu aadama njaay yi si bëri, they not as they claim to be. This is the problem. For example, mun nga xam ni koo xam ne xëy na xarit la wala mbokk la wala jëkkër la wala jabar la, mu war laa bugg, nekkal la fa, love la, trust la, waaye moo si pom mu la dee betray yenn yi. Doo sin mi ne xëy na again yow da nga ñaaw wala da nga ñàkk wërsëg wala da nga lii wala da nga laa, déedéet. It's just doomu aadama njaay ñëpp mutuñ. Nit ku nekk dangay def mistake. So su la nit ki betray yenn yi ba léegi danga dee feel rejection. It's different type of rejection, but again dafa des si ni ku la betray noonu kan la ak sa digganteeg moom naka la, ak ndax dafa yàgg di la betray wala bii rek la. Su fekkee toog na mu balu la ak fu mu jaaree nga balal ko ngeen muufoon, te nga xam ne yow sa bopp sax danga dee betray Yàlla, di betray sa bopp, te yaa ngi yaakaar Yàlla balal la. Fu mu jaar rek nga balal ko, nga muufoon, ngeen muufoon. Life is too short. Nit ku du def mistake xamul. Def mistake taxut a bon. Def mistake, dëkk si mistake bi, continuer di ko def ba pare ne loolu du mistake, loolu moo bon. Waaye pour nga nangu mistake bi, tuub ko, balu ko xaq, continuer ko, loolu ku nit ku baax, ku xam ngor, ku doomu nit ku baax rek moo koy def. Façon ngi nit yooyu, mistake bu mënti def lu mu bon bon, xamal ne mistake la. Waaye ki nga xam ne fay jël mistake bi nag ëlbatiku ci toon ko ne lii lu dëggu la, ba pare toog di ko weddi sax boog, wala toog fa bañ a wax dëgg gi, bañ a tuub, bañ a balu xaq, kooka moo bon. Ba tey yow bu ko faale, move on. Xamuñ time ñu ngi dund. But bu Yàlla sàkk rek ku la montor baa ngi dox. Kenn xamut, kenn xamut ñun ñu ñëpp kañ la suñ time di jeex. Soo xamuñ time it, you know, di xalaat lu tax diw reject ma, wala di xalaat lu tax lii xaw ma ko, wala di xalaat nii, xamuñ time boobu. Lu ñu xam time rek mooy dund happiness, positive and be normal. This is the only way you can survive life. Waaye soo nekkee di sink into stuff, di sink into problem, di xalaat torop, di feel negative stuff yu happen si yow nga di ko xalaat, stuff yu nga xamul nga di ko xalaat, rejection yu happen si yow depuis bu nga nekkee xale nga di ko xalaat, di nga sonn. Kenn waxul ne duñ ko wax, kenn waxul ne duñ ko xalaat ne baaxul ñu di ko wax pour nit ñi buñ ko def, waaye jarul ñu di ko xalaat fii nii ba mu yàqal ñu di ko dund. I'm telling you, su ma la waxee lii rek gëm ma. I know, because def naa loolu ay xat, def naa loolu ay xat, even though I am a positive person, but def naa loolu ay xat, jàpp xalaati àdduna ak jàpp xalaati time ba nekkee xale, jàpp xalaati àdduna rek, jàpp xalaati rejection. I'm telling you, don't do it, bu ko def. It's waste of energy and daf lay stress loo, ngay mer but bu set, and it's just worthless. And dafay yàq sa àdduna. Doo mën a tee xalaat lu baax, doo mën a tee def lu baax, doo mën a tee dund lu baax. So ne leen xam ne rejection du dara. Su ñu nit waxee déedéet luñ bugg, buñ mer, buñ ko jëlee personnel, nañ wax nit ki, nañ respect nit ki, ne ko ok jërëjëf, jaru ñuy mere nit ki. Su fekkee nga xam xew invite nit, nit ki ñëwut, mbala nit ki ne la mënumaa ñëw, jarul nga koy mere, respect ko te nga apprécier ko te nga nekk di same ak moom bu nothing change. Soo buggee nit ki, buggeel gi doxut, jaru ngay feel bad.
Soo buggee liggéey xamoo ko, jaru ngay feel bad, move on, wuti beneen liggéey. Anything suñ defee noonu, suñ àdduna dina gën a better, dinañ gën a happy, dinañ gën a gis àdduna, dinañ gën a dund, dinañ gën a yàgg si àdduna bi sax boobu, incha Allah. Waaye su fekkee ñu ngi toog lu rejection bu ne rek ñu gàddu ko, du ñu dimbale. Ku si xam ay kilifa, su la kilifa yi di waxal, bu ko gisee rejection, bu ko gisee négatif, déglu leen te nga xam ne àdduna juróom-ñaar ñooñu rek nga xam si kilifa. Àdduna juróom-ñaar ñooñu luñ lay wax, ñoom rek ñoo la koy wax, parce que ñoom nuñ la buggee, ñoom rek ñoo la ko buggee, ñoom rek ñoo la ko buggee. Xarit yi mën nañoo def ne dañ la bugg tey parce que mu ngi neex, waaye cey yal nañ si Yàlla musal ëllëg si biir bu naqadee. Ñi nga doon daw, ñooñu rek ñoo la fay nekkal. Soo kilifa yi suñ la xaayee dara lu métti métti, bu ko jëlee négatif saka yéen gune yi magee bitim réew nii di def seen kilifa yi ennemi, di jël seen xarit yi di leen def best friend bi ko xarit yi ñoo la dee uplift. Loo def rek ñu ne loolu baax na, oh you look beautiful, oh good, oh nangam, di la tàccul rek, di la tàccul, ngay fecc ba ne sulub sa kàmb goo xam ne doo mën a génn nag, ñu yuuxu daw wëcc la fa. Sa kilifa yi dañ lay gis ñu ngi lay tàccul, yaa ngi fecc, ngay dox, mu ngi xam teen bu ne sa kanam, ñu yuuxu ne di la xoo, di la xoo, di la yuuxu pour nga wëññeeku, pour bu dugg. Nga ne déedéet, négatif, négatif de, yeah, just acca me, I need people that uplift me de, daal di daw continuer, ñu di la tàccul ba nga ne mëlëb sa teen ba, Yàlla tere. So yéen gune bitim réew yi, dinaa def vidéo bi English again and in a different form, but I'm gonna include this little bit. Dinaa ko def beneen yoon pour yéen ñi nga xam ne déggu leen xolof. Yéen gune bitim réew yi ma dee seetaan, yéen a gën a war a déglu wax bu ma leen di wax nii. Seen kilifa yi suñ leen di advice, déglu leen kilifa yi. Bu leen leen di jëlee as negative person, as you know, they don't uplift me, xawma whatever the word is. No, xam na si yéen ñoo xam ne du ngeen dee may seen parents yi chance ñu uplift leen. Nekkatu leen xale, yéen a ngi mag, yéen a ko dee tay di yab seen kilifa yi, di leen tànci, di leen ciipatu, di leen ignore, di leen def comme they just piece of rubbish. They just give back to you for nothing, to waste their energy and get depressed. So how you expect them to be cheering you when you're not even giving them the chance? Su ngeen behave, ngeen nekk good ci seen parents yi, ngeen nekk good ci seen bopp, ngeen focus ci life, ah, ngeen jox seen parents yi chance, dinañ leen chéri. Seen parents yi leen gën a bugg suñ leen ko waxul sax, waaye parents yi si bëri yéen leen dut may chance sax pour ñu wax leen ko, ngir du gune tubaab yu xamadi yi ngeen di topp. Du gune tubaab yi yëpp de, ñu si xamadi ñi ñu xam ne gune tubaab yoo xam ne ak a ñoo yaru te xam seen parents yi te xam àdduna. Waaye su ngeen di toppandoon ñu xamadi ñi nga xam ne ñooy mujjee ci kaso yi, ñooy mujjee prison, yéen yéenay sonn ëllëg, te su ngeen toogee foofu noonu ñoom duñ leen dimbale. Soo xam leen lii, àdduna is not joke. Àdduna is very easy, but it's not joke. Soo ko jëlee xee joke, joke sa site ak yaay xam ne it's not joke. Digg bëccëgi ndara kàmm and you be on your own. So hopefully it's not gonna happen. Saka yéen ñi nekk xale, this is your chance to grab your life and earn it. Bu leen masa jox seen parents yi gannaaw because ñu ngi leen di wax dëgg, ngeen di leen xooxee négatif. Stay leen ak ñoom, jël liñ leen di wax, jàng si, achieve seen àdduna, ngeen xam life bi ngeen deserve, amazing life bi ngeen deserve. Ñun seen parents yi ñu work hard si loolu noonu, ñëw toxu si bitim réew fii ci sedd bi, xamuñ fi kenn, di sonn ci tubaab yi ngir ne suñ doom yi suñ magee fii xam àdduna. Ngeen mun a xam loolu ak moo pour yéen seen bopp ne barke bu ngeen barke la pour yéen la. Su ngeen ñu mayit £100 duñ ko am ci yéen, just like suñ parents yi Afrique, suñ leen mayit £100 duñ ko am si ñun. Soo ëllëg barke bu ngeen barke pour yéen la, du pour ñun de, pour yéen la. Soo xam leen loolu noonu. Yéen ñu si xam xarit school, xarit yi di leen reject, bu mu leen naqadi. Xarit yooyu suñ leen jëloon, xëj na 99 percent, xama naka 99 chance bi mooy 99% chance bi mooy suñ leen xarit yooyu jëloon, dañ leen di dugal si lu bon. So suñ leen jëlut, sant leen si Yàlla, ngeen toog. Su ngeen xamee benn xarit si school bi, su woo koo xam ne la def kenn xamu ko, they not popular, Su xeboo, as long as day nekk xale bu baax di jàng wàcc, du ñuy nekk di tuxaka topp xale góor yi wala topp xale jigéen yi def lu bon. Déedéet, dañuy nekk di jàng wàcc, wax dëgg, nekk good. That's all you need. You don't need group of friends yoo xam ne they popular te they not honest, they don't even study, wala they just ranching and going crazy. Nii du loolu noonu. Daf lay distract, yàqal la sa ëllëg, te sa ëllëg moo gën a important fuuf. Sa ëllëg moo gën a important. Ëllëg moo gën a important. Ëllëg nga xam liggéey yu baax, xam sa kër yu baax, xam sa sëy bu baax, xam sa jëkkër wala sa jabar bu baax, ngeen nobante, xam seen njaboot yu baax, nga barke sa doom yi, nga xam liggéey bu baax boo xam ne fu la neex nga yóbbu leen holiday all over the world. That's more important now. That's the kind of squad you need. That's the type of squad you need than a hopeless jump habri squad that you can blend in now and rule in your life. Got it? So ngeen am good day. Dinaa ñëw again to def another topic that is gonna be different from this one, but it's gonna be about the stuff that I like about life and stuff that I like about Gambian and Senegalese people and stuff like that. So dinaa ñëw beneen yoon, beneen vidéo bu may def next moo nekk ak mbir yi ma bugg si àdduna, suma wolof yi, ak mbir yi nga xam ne loolu laa bëgg si góor yi, si niti Gambien ak niti Sénégal, muy góor muy jigéen. So yooyu laay wax beneen vidéo bu may def, incha Allah. Ngeen am good day, dinaa leen gis su ma leen gisatee. So hopefully enjoy ngeen topic bi, te hopefully ne jël ngeen lu may wax, ngeen understand ko. Yéen ku si laan tey dara, koo xam ne jàng nga si topic bi dara am na solo si yow, nanga ko bind down below nga wax. Ngeen like, comment, subscribe, ngeen wax ma lan ngeen bëgg tam ma wax, and then dinaa seet naka la. So ngeen am good day, jërëjëf, and thank you for watching. Bye.